Mais mën na nekk même projet bi quand même.
Waa léegi xaaral. Waa xaaral.
Bu dee renégocier, mën na nekk même projet bi ci boppam. mu nekk keneen.
Waaw, même ci ko gagné Ngeen koy négocier. Mais nag bu amee jël jox keneen rek, c'est-à-dire que loolu tuddatu renégocier, mu ngi tudd retirer.
Non, mu nekk keneen.
Beneen bi ci topp, Banque Santander dugal 37 milliards. May ma ñu rek, Diop, scandale ngay wax, yaa ko tudd.
C'est-à-dire mi ngi bëgg a yàgg sa temps de
Non, may ko mu daaneel, may ko mu daaneel.
yaa ma gënoon yàggale. Diop, fi ma dugg baaxul de.
S'il vous plaît, may ko mu daaneel rek.
Man Diop, man boo digloo rek laa
Non, mais ñi lay du mais li ngay wax.
Non, may ko mu daaneel, may ko mu daaneel di nga wax
Baal ma may la kàddu, mën naa la may kàddu gi quand même.
Mais balaa tàkkee ñun mën nañoo dem toog nee na bàyyi
may ko mu daaneel. Demal.
Non, mën naa la Man
Non, may ko mu daaneel.
mën nañ laa bàyyi.
Non, daaneelal.
Toog ne.
Daaneelal rek foofu.
C'est simple que ça.
Non, bàyyi ko mu daaneel, après ñu ñëw ci, parce que man laa exactement, il faut ñu ñëwaat.
Parce que 5 milliards Waaw, mais xam nga Da ngay wax jox sa morom.
Il faut ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moo di suñu thème.
Nañ lay jàppal temps.
Nañ la bàyyi wax léegi ñu génn bàyyi la émission bi.
Moo di suñu thème.
C'est simple que ça. Bàyyi ko mu wax.
Diop.
Non, bàyyi ma daane ci ASER, xam naa ne ASER dossier bi dafa tàng.
S'il vous plaît.
Li tax ma demandé ñu arrêté Abbas.
En tout cas, tu monopolises la parole, moom.
Non, Li tax ma demandé ñu arrêté Abbas mooy Sadekh Top moo dugal Abbas.
Waaw.
Sadekh Top moo toog TFM ne moom ak Abbas Fall ñoo ne Jean Michel Sène bul signé marché bi. Léegi ñu dégg Adama Gaye ne Abbas dañ ko jox 5 milliards.
Sadekh moo la wax ne maa Jean Michel Sène nag bu signé marché.
Sadekh ko wax. Waaw, moom ak Abbas.
Fan la ko waxee? Fan la ko Sadekh waxee?
TFM Jàkkaarloo ne moo ngeeg dossier ASER yi. Ca la Badara ne ko yóbbu ko ARCOP. ARCOP ñu ngi koy laaj Abbas mii, xam nga kan moo ko tudd? Adama Gaye. Te mu ngi nii di dox ci dëkk bi de. Adama Gaye mu ne dañ cey jox Abbas Fall 5 milliards commission. Banque bi nee na 37 milliards génn na. Espagnol yi nee nañ commission génn na. Adama Gaye nee na Abbas a ko jël. Te Adama ngi di dox de. Lan lañ dugalee Lat Diop kaso? Foofu laay jeexale. Nit a ñëw ne jox naa ko 5 milliards, dugal nañ ko kaso. Nit moo ne Abbas jox nañ la 5 milliards, mu ngi taxawaalu ci biti. Nit a toog ne Cheikh Tidiane Dièye yaa ma doon njuuj njaaj loo ma bañ nga njuuj njaajal sa bopp. Il s'appelle Cheikh Dieng, mu ngi nii caaroy tëdd. Kon ñii injustice rek la ñuy def.
Alors dama bëgg rek après ñu clore débat boobu noonu pour mën a ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di suñu thème bi. Et je dis des fois bu ñu nekkee ci kii bi, man ci li ma leen di joxe temps parole, xam naa bu baax a baax ban temps la ku ci nekk war a mën a jël pour que ñu mën a xool nan la ñuy doxalee li nga xamante ni moo di débat bi. Alors nga tontu ci loolu rek, après ñu mën a revenir ci li ñuy waxtaanee.
Man xam naa li muy wax lépp sax Vraiment am na loo xam ni ça ne me concerne même pas le débat. Comme que nag ça ne concerne pas le débat, vraiment bëgguma ci mêler quoi en fait. Parce que li Sénégal yi Non, leen daal lay tontu mooy li mu wax ci Barthélémy Dias ne ñoo ko tax ñëwul dem Assemblée nationale parce que garde mi mu jàpp expliqué yooyu.
Waaw, mais mën nga tontu aussi tamit.
Gis nga la woon day woon ni mooy agression physique bi xam ne dañ ko dund. Moo tax ministre de l'Intérieur jël ay responsabilités am, def li muy def. Biñ leen jàppee suñ ci fekkutoon ñoom ay armes duñ leen téye. Bu ngeen fàtte l'affaire de Ciki, jàpp nañ ci Momo, jàpp ci Limousine, jàpp ci Jaw, jàpp ci Boy, ñoom ñeent ñoom lañ jàpp na. Biñ leen jàpp fii ci tribunal grande instance bu Dakar, dañoo gunge woon seen leader di Ousmane Sonko ci confrontation ak Maham Diallo, le juge Maham Diallo. Ñu ñëw ñu désarmer leen, nangu seen arme ba pare. Li gën a garaaw, dañ leen jàpp yóbbu leen Mbuur. Seeni avocat xamuñ ci yan anam lañ nekkee, ñu leen di wër ci Sénégal, fa lañ leen yóbbu xamuñu. Ba pare li gën a garaaw nag, gën a nekk jëye nag, mooy nga arrêté nit sans l'ordre du procureur. Suñu avocat yi, maître Babacar Ndiaye, bi mu woowee procureur ne ko yaa jàpp diw ak diw, dal leen man jàppul mu leen jox ma kenn ordre nga jàpp. Te gendarmerie amul droit boobu. Ñun dund nañ ko, ñu tëj leen un mois ferme à Mbour d'une manière injuste. Témoins yi amul benn témoin bu ñëw daal ni gis na limousine mu yor xeer, wala gis na limousine mu yor yat, wala Momo, wala Jaw, wala Boy. Témoins yi ñëpp lañ leen ñëw setal leen ne ñoom sax laalewuñ ci. Te ñun affaire ci fa la ñu fekk mu nekk benn xeetu jaay doole. Ministre de l'Intérieur bañ agressé ay doomi jàmbur nekk ay Sénégalais lambda, waxuñ benn benn baat dong lañ wax. Le seul tort mooy Ousmane Sonko képp. Ñun Ousmane Sonko la ñu àndal. Nga neen ku wax Ousmane Sonko, te moom moo ko wax, moom moo dem à Tamba ni képp ku wax Ousmane Sonko sonkorisé ko, moom nga amal affaire saaga. Mu dem Ndar dans la campagne électorale, kenn ku nekk am droit nga manifester sa ka nga faral. Mu jaar fa, ñu ne ko woy Sonko, ay garde corps wàcc jëflanteeg askanu Ndar, dagg fa ay loxo jàmbur, agressé fa ay nit, gaañ fa ay nit. Mu nekk lu extraordinaire, Sénégal yépp métti lu ko. Ministre de l'Intérieur jël ay mesures yu ferme avant les élections. Ministre de l'Intérieur dafa envoyé benn circuit daan ne élection yi diglul kenn ku yor arme, du arme blanche, du arme à feu. Wax li muy wax mu leer ñépp, candidat yi par ko respecté. Ñun suñu côté, li mu wax si moom loolu dëgg, c'est pas vrai. Te man su ma doon moomoo dama lay porter plainte ne si Koungheul gis na moomoo yor jaasi, loolu amul, c'est archi faux.
Ñun bi ñu nekk opposition, amuñu woon benn garde corps bu yor arme blanche. Parce que nag je suis témoin, man président Ousmane Sonko amul benn élection bu mu def ànduma mu def le tour du Sénégal. Musuma gis benn garde corps Ousmane Sonko yor jaasi. Au contraire, Barthélémy Dias au temps de l'opposition moo naa am ay garde corps yu daan mandi, ay garde corps yu daan yor ay arme blanche, ay garde corps yu daan arme à feu. Loolu je suis témoin. Bi ministre de l'Intérieur bi arrêté cortège Barthélémy Dias, fouillé seen oto yi, ci la gis armement. Yéen a ko tegaloo seen ba Sénégal yëpp ko gis. Ñu jàpp leen, justice def liggéeyam.
Mais 5 ans quand même.
Non, xaaral, ñun xoolal.
Procureur daal di
Ñun xam nga ñun, c'est que ñun xam nga la ñun on a réclamé un pays de droit. Man may xeex xeexul mun Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi muy xeex xeexul woon boppam. Ñun Sénégal jub jubal jubbanti lañ woote, moom lañ daan xeex. Injustice boobu dafay jeex, impunité dafay jeex. Procureur moom moo xam loolu ca guggéem la. Loolu suñu yoon nekku ci. Yoonu ministre de l'Intérieur Jean Baptiste néewu ci, yoonu ministre premier ministre néewu ci. En tout cas justice na def liggéeyam, que la justice soit rendue au nom du peuple sénégalais. Loolu nag foofu laa yem, te incha Allah rabbi danañ ko defee na mu waree. Leen nag mooy li mu wax, man gis na Assemblée nationale bii dama cee am yaakaar bu mag comme ni si Sénégal yi amee yaakaar. Gis nga lii xew démb, ku ci ku ko rafetluwul non say mbir bopp moo tax a jóg, mais du Sénégal, du intérêt Sénégal.
D'accord.
Gis nga parloo neex na lool, ku la neex nga faral ku la neex, am nga ci droit. Mais nag si on est devant l'essentiel, dañoo war a xool nag l'intérêt Sénégal, mais waruñoo xool nag suñuy féete. Loolu moo tax ñun patriote mënuñoo bokk ak ñenn ñi ci Sénégal yi. Du ma parce que comme que loolu lay bañ, du ma wax léegi ñun bokkuñu Abdou Nguer, ñun bokkuñoo ak ñenn ci Sénégal yi, parce que assemblée de rupture lañu wax. Incha Allah rabbi heure bu Sénégal yeewoo ci loolu la ñuy gis suñu doxalin ak suñu waxin. Parce que nag ñun suñu président di président Ousmane Sonko, le porteur du projet, dafa ñu mës a wax nee nañu homme politique ñaar yii ñoo koy caractériser, ay kàddoom ak parcours am. Maa ngi dégg mu ne argent Covid bi am na ñu nekk ak ñun mos nañ ci. Loolu nag justice rek moo def liggéeyam. Ki sàcc ak ki sàcc, loolu justice moo ko war a leeral. Mais du am Abdou Nguer wala du am Diop tey mooy taxaw naan kii sàcc la, kee sàcc la. Parce que loolu moo fi daa am. Am Abdou Nguer day taxaw daal ne diw nañ ko woo, laale na ci lii, ñu jàpp am Abdou Diop Taïf tëj def ko instruction. Parce que man liñ ma jàppee fekkee loolu la demee Abdou, man normalement flagrant délit laa waroon dem. Parce que man dañ maa jàpp ne dama doon filmer Rebeuss, loolu nga wax. Ne non, xaaral màggale may màggale. Da nga ne dañ maa jàpp may filmer Rebeuss, loolu nga wax. Loolu nag ci loi bi ñu tëgg flagrant délit la, mooy loxo ci poos, dañ koo fekk muy def, c'est dans l'exécution de l'acte. Man dañ ma war a traduire au niveau de notre juridictionnel, mais nag sous forme de flagrant délit, mais pas instruction.
D'accord na.
Man korog lañ ma yóbbu korog. Gis nga ñii ñuy jàpp nii di leen tëj ay un mois, di leen tëj ay 6 mois sursis. Si c'était au temps loo tax Abdou war ngeen sant bu baax Ousmane Sonko.
D'accord.
Non non, may ma non damay daane foofu. Wa ñoom war nañoo sant bu baax Ousmane Sonko. Gis na ñoom seen gaayam yi di def ay toj-toj, ñu leen di atte, di leen yóbbu ay 6 mois si, di leen tëj ay un mois, ay 3 mois. Wallaahi si c'était à Macky Sall, billaahi lazi, wóor na Yàlla un an sax ñu àtte leen, parce que ñun dañ ko dund. Gis naa ko takk bracelet patriote, bracelet Pastef, ñu tëj ko atu Yàlla. Takk bracelet laa wax, bracelet, ñu tëj ko atu Yàlla. Gis naa ko. Gis naa ko xam ne portable bii comme son portable profil Ousmane Sonko ne fi bindee ay gendarme suñu SDF yi ne ko kaay yow da ngay manifester, mu ne manifester wu ma, mi ngi sànce wàcc ab liggéeyam. Ñu ne ko taal sa portable, mu taal portable, profil Ousmane Sonko nekk, ñu ne ko ci nga bokk, da ngay manifester. Bindee yi ñu tëj ko un an.
D'accord.
Xam nga kon pratique yooyu ñun ñaanu Yàlla mu amaat fi. Loolu su amaatee échec total la, parce que lii c'est une révolution, lii mbiri suñu borom la. Président Ousmane Sonko wax na ko, waxaat ko, te du jóg di ko wax. Ñun yaakaar gi Sénégal yi am, liñ dund bu ko kenn ñaan Yàlla di ko dundaat. Loolu dootu am ci mim réew.
D'accord.
Kon ndax encore may dalal xel Sénégalais yi ñi ngi may déglu, mooy xam ngeen li fi xewoon. Macky Sall ab Sénégalais yeewu képp, ñu ne Macky Sall yeewul ci réew mi, loolu ndam Ousmane Sonko, loolu doy na sëkk. Sénégal dañu suñu ñamoon sax mu neex. Kon nag damaa jàpp ne nii réew mi doxee, Sénégal yi ñi ci gis seen bopp, parce que du ma jóg di ko wax. Dama ne dañoo dawal 6 mois, ñoom ñii ñu ne Sénégalais yi ba nañ Ousmane Sonko, jeunesse bi ba nañ ko, jaar nañ ci ambulant yi amul résultat, ñu jaar ci transporteurs yi amul résultat. Président Ousmane Sonko ne rek duñ fi tëj kenn, ñëpp ay dem élection. Suñ demee élection pare nag, dana am ñu naan takki rajo di wax, dootuñ wax ci àdduna.
Te gis nga tey élection yi mu jàll, dégg nañ ko wax.
D'accord.
Kon encore une fois may réitérer encore suñu engagement, suñu ancrage ci développer ce pays. Ci loolu la ñuy ndox. Heure buñ xëyee, ña xam ne nii Yàlla dafa dogal ñu dénk leen réew mi ci ndimbali suñu borom la xam ne un Sénégal souverain, juste et prospère, incha Allah rabbi, ci foofu la ñuy jëm.
D'accord, Abdou, ci kaawu ñu ñëwaat ci Wa damaa bëggoon da nga doon calculer Badou.
Il a parlé 17 minutes. Ma ne tekk di ko
Ban 17 000? Li ma wax motul 17 000, sëñ bi.
Alors dama doon damay ñëwaat ci
Li ma wax motul 17 000.
Maa ngi woon ci chrono.
Non, dafay wax rek, mais matu ko.
Non, du tout. Bàyyi ma 17 000.
Non,
Voilà, matul sax
Di ma teqal, bàyyi teqali,
man 5 minutes rek laay wax.
Matul sax 10 minutes. Alors
bàyyi teqali, Abdou.
Man 5 minutes rek doy na.
ñu ñëwaat rek ci li nga
Man sama benn
Mais li ma wax dafa am njariñ.
xamante ni moo di waaw, mais dama bëgg rek ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moo di thème bi.
minute daa am lu ma bëgg a leeral. Non, daa am lu mu wax ci ci procédure ñoom waa kër Barth yeeg ne Momo daf ma war a porter plainte.
Waaw, très rapidement.
Moom moo ma yeb, waaye Momo yebu ma. Pastef ku may porter plainte amu fa. Parce que képp ku ma ci porter plainte, su ma génnee li ma yor ci yow, boo demee doo ñibbi. Ndax du ma waxal nit lu ma yorul. Dama ne ñi jàpp ci kër Barthélémy Dias amul jaasi, gisuma ko ca. Li ñu teg noonu policier, gisuma jaasi de. Ay matériel de gardiennage laa fa gis. Gardien yi garde.
Lacrymogène nag, lacrymogène ab garde waaye lacrymogène nag.
Waaw, xaar li ngay wax. Xam nga awma jaasi laa wax. Xam nga dama préciser.
Mais attends, lacrymogène nag, arme à feu rek, coupe coupe rek.
Waa bàyyi.
Ah,
Pastef ñoom, xam nga ñoom Pastef luy seen problème.
Bàyyi ko mu àggale.
Xam Pastef luy problème mu Pastef.
mais c'est extraordinaire. Mais war image yi,
Allez-y.
Ñoom nañ wax sénégalais yi dégg, waaye kenn du wax.
na sa réalisateur génne image Sénégal yi gis ko.
Dina ko génnee léegi nii ci kanam.
Ba am ab garde corps dana yor loolu.
Dina ko génnee léegi nii ci kanam. Alors àggalil Abdou, bàyyi ko mu àggale s'il te plaît.
Non, dama ne ko ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine dafa génne benn circuit.
Waaw.
Loolu il faut que ça soit clair.
Waaw.
Lire nga en tant que journaliste, lire nga circuit boobu. À la veille de la campagne électorale dafa génne benn circulaire.
Exactement.
Daan ne képp ko xam ne nii doo servir d'ordre. Yéen ña xam ne ngeen nekk ay garde rapproché, lii ak lii ak lii dañ ko fi aaye.
Exactement.
Keroog bi ñu fuyetee les gardes de Barthélemy Toye Dias, loolu noonu aaye moom lañ ci gis.
D'accord. Alors léegi bàyyi ko mu àggali s'il te plaît, allez-y.
Man kay na ma naan patt rek buy
Loolu moo am.
Waaw, léegi
wax léegi. Dama ne
C'est la réalité.
waaw.
li mu wax dëgg la de. Ministre bi moo bind ne décembre affaire bi sax décembre xam naa war na jeex. Décembre la waxoon. Amoon na date bi mu waxoon ci décembre ne tant que boo àggul nee na mayul kenn mu yor arme bu am autorisation ak bu ko amut. Moo ko bind de noir sur blanc. Beneen bi ci topp, bu ko waxee ba pare lu ci yoon war a wax, képp ku ko def yoon daa war a dal sa kaw. D'accord. Dama ne Koungheul la fa amoon, waa Pastef ñoo yoroon ay jaasi. Maa leen gis. Xam nga lu tubaab bëgg? Maa gis. Procureur bu dee bëgg na kum jàpp na ñëw moo indil ko Momo. Sénégal 7 moo filmé vidéo bi. Keroog maa dem Sénégal 7 tegloo leen ko far force. Sinon damay jóg émission bi laa leen wax. Da ngeen di teg far force parce que day leer. Ñoo ko filmé. Am na ko sax ku ci yor fetal.
Na sa réalisateur génne arme yi waay, s'il vous plaît.
Li ngay wax waxuma ko de. Xam nga yow Barth ngay wax. Man sérieux laay wax.
Réalisateur génne arme yi waay.
Exactement.
Waxal ci Barth ma wax sa bos.
Génne arme yi.
Dama ne Momo moo yor jaasi di dàq ji nit, maa ko gis.
Exactement.
Nee nga dama porte plainte. Xam nga la ma la waxaloon ba nga toogee ci audio laa ko wax. Bi nga toogaatee dama ko retiré. Man du ma ragal, man lépp lu ma wax, même boo ma yóbboon tribunal, man moom xam naa ne bu ma demoon ab tribunal yéen di ngeen noppal parce que du ma jël sax avocat. Ndax man lu ma wax du ma ci reculer. Yotaata du ma baalu, du ma jéggalu. Man li waa Pastef doon def wax toj toj pare def vidéo.
Yow kenn du la tëj. Yow da ngay xool
Waa d'accord.
Waaw, bàyyi ko mu àggali tamit.
sa xol du neex.
Diop, Diop,
Heure boo xëyee réew mi day
Bàyyi ma.
Diop,
dox.
Man sama
Diop, Diop, s'il te plaît.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye di teg ay actes yu extraordinaire, Sénégal di saluer.
Diop, s'il te plaît.
Sa xol bi di baax doo ci mën tus.
man kay aw ma jot,
Diop, s'il te plaît.
Takkal rajo yi rek.
Diop, Diop, s'il te plaît.
man kay aw ma Jóob Jóob
Man maa la
Ok, pardon.
man nañ yàq débat bi quand même.
ko ñaan parce que man dama bëgg débat bi aussi tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan, ñu ñuy déglu, di ñu bàyyi xel et que ñu jëlee fi njariñ.
Nay takk rajo yi rek. Non, dane nañ ne moom dane suñ ko woowee tribunal sa du jël avocat. Man lay wax, man la yow kenn doo tëj.
Waa, bàyyi ko mu àggali. Waa, après su ñu soo jëlee sa temps de
Yow sa xol li ngay bon loo
Non,
parole,
xam ne ko mooy liggéey réew mi.
man sama xol a ngi neex de.
wuy ma, boo jëlee sa temps de parole
Ok, ça pardon.
Jóob, xam nga man lu
mën nga ci kii, s'il te plaît
Non, sa
tax,
rek, bu ko
xol neexul.
xam nga man lu tax,
daggaat pour que ñu mën a
Non, sa xol neexul nag vraiment.
xam nga Jóob,
avancer.
Je suis désolé mais sa xol neexul
Est-ce
Jóob bul fi ñëw di
moom.
que wuy ma,
teesante quand même.
Non, sa xol neexul de.
Wala loolu la indi.
Non, je suis désolé mais sa xol neexul de.
s'il te plaît Diop,
Ah, baax na, na neex.
Sa xol moom neexul moom.
s'il te plaît, nga àggali foofu rek quelques minutes après ñu ma dugg ci sama question par rapport ak voilà.
Waaw, non, li du quelque xaaral ma ñëw. Dama ne li ma gis wax ko mooy dagg xol bi.
Waaw.
Mooy ministre de l'intérieur bu farul woon jàpp na boo yee dugal ci kaso bi bu yàgg. Parce que ay vidéo la gis. Dama ne maa ko wax, Jean Baptiste gis na vidéo yi, Diomaye gis na vidéo yi, Sonko gis na vidéo yi. Dañ leen a buggut a jàpp. Xam nga man maay wax, man li may wax ragaluma ko, dañ leen a buggut a jàpp. Vidéo yooyu wane bu wane woon keneen ñu jàpp ko. Beneen bu gën a garaaw, ministre de l'intérieur dane bu kenn jël jaasi, Abbas na indi leen jaasi yi. Ñu bàyyi ko mu tëddi këram. Abbas ne commencé leen ci guddi gi. Booy yi commencé ci guddi gi taal kër jàmbur. Dama ne kër Khalifa Sall.
Ban kër lañ taal?
Dama ne kër la, waaye kër la mu def ko siège.
Siège, siège, siège ba, waaw.
Ñu taal ko guddi.
Mais c'est pas confirmé que ñoom la parce que kii bi mi ngi continuer ba tey.
Xam nga man waxuma la ñoom la, dama ne la Bart kii dafa joxe ndigal ne commencé leen ci guddi gi.
Voilà.
Ci guddi gi lañ commencé.
Dama ne bu doon Barth ko def, dañ koy jàpp. Mooy benn. Ñaareel ba, damaa défi, ma ne je lance un défi président de la République Diomaye Faye, bu bindoon note jox ko directeur police, mu jàpp ñu taal kër gi. Je le défie. Bu bindoon note na Abdou Diouf defoon ñoom ino, bu bindoon note jox ko directeur police, waxuma sax directeur police, commissaire jëppal rek nañ ko ko jox, ñu ubbi enquête bi ak vidéo yi ñu gis, ñu jàpp ñëpp. Doyuñu leen sax ngalandiku. Police Sénégal rek laa xam ku ñu buggut a jàpp xanaa, wala ku leen seen dossier ñorut, waaye ku leen ñor doo doy, say tànk du laal suuf. Gisee coono bi ñu daj ci waa kër Barth, arrêté leen 2 heures du matin, fouillé leen. Bu lu gën a tuuti loolu sax jërutoon daj, parce que ñii ay vidéo leen wane, ñu yor pistolet, yor jaasi. Sénégal 7 génne ko laal la bu Sénégal 7 moo doon wax kenn ki nëbbal fetal gi. Ñun ñëpp ñu koy dégg, mu naan ko nëbb ko. Waa ji yor fetal karaj karaj sirité Diop, loolu gis nañ ko au moins yow.
Yaa ko gis de.
Yow mii gis nga ko.
Ah déet, yaa ko gis.
Barke Cheikh Rafal gis nga ko.
Barke Seelu Xadim gis.
Gis nga ko.
Non, waxal say wax rek.
Yéen nag Pastef moom mooy.
Waxal say wax rek, waxal say wax Non, wax, non, du tout.
Ñii nii lañ mel.
Bu ma catégorie, non.
Nii ngeen mel.
Man gisuma, tiituma, yëguma.
Yaa ko gën a Je le défie.
Waaw, loolu moom c'est responsabilité la. Non.
Ñoo ko gis.
Loolu c'est responsabilité.
Nee na ma porté plainte.
C'est responsabilité.
Moo de bis bu ma porté plainte, bu demee du génnaat.
responsabilité.
Buy egg ñu koy téye, ndax day egg vidéo bu fekk ko fu mu ne tay, ñu ne ko kii yowa, te ci kaso bi la jëm. Bu boobaa yéen dama ne Pastef ku may porté plainte amagu fa, ndax du ma leen sosal. Man moom dinaa fexe ba du ma leen sosal. Nee nga nag d'accord, flagrant délit, instruction, loolu lañ fi jëlee woon Macky Sall. Yéen maanaam yooyu waru leen ci def dara. Farfarloo gi benn, Moustapha Diakhaté yóbbu ngeen ko prison, mais ana docteur Diallo? Mais Cheikh Thioro mii ngay wax lu garaaw la wax. Cheikh Thioro sama maam moo def intervention ci moom pour ma bàyyi ko. Cheikh Thioro da ne ku contre Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul. Xam nga baatu contre mooy lan? Faruma ak yow. Mais mu ngi nii di dox de. Mais dama ne ka sant kii ba, imam ba ki ñu tegoon fii te ma ko doon tiiñal, paa bu réew ba fii la taxaw ne ku votelul, ku votel Amadou Ba doomu nangam nga. Du ma wax sax ca lam jaar. Jigéen ju votel Amadou Ba la wax, ndax nee na Amadou Ba pël la dem takki ak naar. Nee na kon ku ko voteel doomu nangam nga. Mooy Bamba Sall fii la ko wax. Léegi mu ngi nii di dox. Ñaata jigéen la saaga? Mais Moustapha Diakhaté lan la wax? Ku voteel Pastef da nga al ko, ñu tëj ko. Léegi ñee nag, man néew ma waruñu tëj kenn de, mais dañoo war a yemale mbir mi quand même. Xanaa ko wax jigéen ju voteel diw, jigéen ñaata jigéen a voteel Amadou Ba, nga ne ñoo ñëpp doomu nangam lañ. Mais yow yaa ngi dox say soxla, alors que Diop toog fii naan ñu naan justice bi dafa tëddee njaaxaane, dafa justice bi xoolal nu mu def, wet la tëddoo wet. Pastef rek lu jubali nag. Yéen ku ngeen porté plainte ñu jàpp ko, ku leen porté plainte du mujj fenn.
D'accord.
Azoura Fall publiquement la ma menacé de mort Walfadjri, mais moo ko porté plainte du mujjul fenn ba tey ba suba. Moo tax lettre bi ma bind tey ba yóbbu ko ONU, xam nga lan laa leen ci waxal?
Ah kon bi nga lettre yóbbu.
Maa ko fa yóbbu. Li ngeen fi nekk yëpp tënk naa ko ci benn lettre jox leen ko.
Waaye yow yaay kan?
Parce que xamal leen ne yéen
Yow yaay kan? Tu représentes rien.
Ah,
Après je suis désolé, mais tu représentes rien, c'est-à-dire yow kenn mandaté wu la.
Ma waaw, d'accord.
Moo tu représentes rien.
Xam nga sànq nee nga lu tax porté ma plainte.
Non, dama ne mais tu représentes rien du tout, rien du tout.
Li ngeen fi nekk def.
T'es insignifiant aux yeux des Sénégalais.
Des na de. Defaguma leen dara de.
Waaw.
Defaguma leen dara.
Vraiment, je suis désolé.
Xoolal. Bis bu ngeen noppalu, bu ngeen noppaluwul ci man ba ma yéegal rythme bi.
Diop, s'il te plaît.
Mais yaay kan yow?
Di ngeen defi pétition.
Alors léegi ma ñëw ci sama question, Abdou.
C'est extraordinaire.
Muy absence ki nga xamante ni moo di Barthélémy Ñuy wax Exactement.
C'est réalisateur, mais seen arme yaa ngi. Arme lii nee na yow nee nga lii du kub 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 amu jaasi amu ji.
Voilà.
Lan mooy jaasi?
Même la vidéo moom
Lii la jaasi
Non, attends, lan mooy jaasi?
Vidéo bi nga xamante ni ñu ngi koy wax ci campagne électorale bi.
Lii ngeen di jaasi léegi. Léegi jaasi lii
Bu ñu ko amee aussi mën nañ ko.
Du lii dong de.
Lii moom yéen la.
Non, waxuma lii, dama ne arme yi la, arme yi.
Voilà, c'est la
Déedéet, commentaire rek, yéen a ngi nii yor jaasi.
Non, waxuma lii, arme yi laa wax.
Waaye jaasi yi nag moo tax ma ne justice bi nag tëddewul njaaxaanaay de. Kii ne yéen a moom yëf ju bon ji yéen a ko doon def.
Man daal
Kii ci yéen la far, mu ngi nii, pistolet baa ngi nii.
Man daal arme bi
Diop xoolal.
Alors
Ñii dañ leen a war a jàpp, ñii dañ leen a war a jàpp.
Kat ñii garde corps Ousmane Sonko lañ, dañ nga xam kenn yow moomoo. mooy jaas.
Moomoo de xàmmee naa ko moom.
Génne moomoo na génne moo jaas Réalisateur na génne moomoo jaas fu mu yore jaas.
Waaw, Moomoo daal xàmmee naa ko moom. Moomoo maa ko Moomoo daal xàmmee naa ko.
Kan moo ci moomoo? Kan moo ci moomoo fii? Non, kan moo ci moomoo fii?
Na ma porté plainte.
D'accord, alors ma ñëw ci sama question bi.
Moomoo de yow yaa ko wax, waaye moom mu mucc la bëgg.
Merci beaucoup Mouhamed Touré ci vidéo yooyu nga xamante ni ñu ngi ko doon
fu ne bu ko nekk na porté plainte, bu ko def dem ci kaso bi.
Abdou, absence ki nga xamante ni moo di
Mais c'est normal parce que ay ndekka gis nga nag. Gis nga ñu garde corps yooyu muy diaboliser, bi ñu jàppee garde Ousmane Sonko yi, boo yooyu ñoo doon garde Ousmane Sonko.
Biñ garde nga ne lan nga ne?
Bi ñu jàppee seen garde yóbbu leen Mbuur.
Waaw.
Boo yooyu ngeen jàpp tey.
Waaw.
Ñoo doon garde Ousmane.
Loolu c'est pas vrai. Loolu kañ la? Kañ la Waaw, kañ lañ doon garde Ousmane Sonko?
Mooy bi ñu leen jàppee.
Ko la wax loolu?
Ñoom la.
Li may wax dégg waaw. loolu kañ la?
Waaye man maa fekke lépp.
Yow. Kii Abdou Nguer.
Te booy bu ñu génnee Oh.
Waaw, attends, Abdou Nguer. Yow Mën nga maa xam ba gën maa gën a xam yow ñiy garde Ousmane Sonko.
Man gënuma laa ko xam ne dama laa gën a ragal Yàlla.
De De 2020 à 2024.
Dama laa gën a ragal Yàlla.
Mën naa kitaabu comment dégg kaamil.
Man maa giñ ne yaa ma gën a xam Ousmane Sonko, dama laa gën a ragal Yàlla.
Abdou Nguer, Abdou Nguer, ça se voit que li ngay waxee dañ laa waxloo. Mais li ngay wax tegoo ko ci gëm Yàlla, tegoo ko ci dëggu. Yàlla xam ne loolu li ngay wax nii tegoo ko ci bonne foi. Mën naa laa giiñal Seexul Xadim.
Billahi.
Amul benn garde corps, dama lay wax, waaye da ngay déglu. Non. Non, il faut non, xaaral ma ne Abdou Nguer, loolu c'est pas vrai, loolu c'est archi faux.
Max la kan Déedéet.
Loolu amul. Yow da ngay sos, da ngay créer. Bi ñu jàppee garde corps yi, oui, ma bi ñu jàppee suñu quatre garde corps yi si l'affaire de Tchiki à Mbour pour un mois d'emprisonnement, giiñ naa Seexul Xadim, Barthélémy Dias, barke Serigne Bamba, mës ta envoyé benn garde corps muy garde Ousmane Sonko. Bindee hilasi, bindee hilasi laa lay wax. Su amee soo génnee image yi, barke Seexul Xadim, ma xaj Seexul Xadim, loolu amul. Yow da ngay inventé, da ngay inventé, da ngay créer histoire, loolu amul, c'est pas vrai.
D'accord.
Dama ne non, baal maa la gis bi ñu jàppee ñoom, bi ñu leen jàppee, da ngay dégg ma wax la, Abdou Nguer, man je suis témoin des faits. Non, baal maa gën foofu, baal ma leer. Gis bi ñu jàppee Non, ma non, li nga wax amul, man li nga wax moo am, c'est la réalité.
Man xam naa li nga wax amut.
Gis bi ñu jàppee ñoom moomu, gis naa Serigne Bamba, amul benn garde corps bu Barthélémy Dias envoyé Ousmane Sonko. Lu dul dëgg lu baax la muy wax, lu dul man jomb naa di fenn Ousmane Sonko, jomb naa ko. Lu dul Nemmeeku Tour Tivaouane, département de Tivaouane, man j'étais au cœur du Nemmeeku Tour. Man Nemmeeku Tour bokk naa ñu ko doon couvrir. Ne Nemmeeku Tour yi bokk naa ñu doon couvrir événement bi. Barthélémy Dias, suñu dernière semaine ci département de Tivaouane, ci indi quatre garde corps. Man je suis témoin. Garde corps yi mu ñu indil, xam nga la ñu doon defal? Bi daaxi des yi, xam nga la ñu doon defal? Mooy président Ousmane Sonko suy dem, ñu dañu am benn oto bu ànd ak ab benn sirène. Oto boobu nag moom mooy jiitu sécurité bi, c'est-à-dire fépp fu ñu dem ci wàllum benn intersection, oto yi war faa ñëw, ñu war faa bëgg a créer ab embouteillage, ñoom ñooy jiitu. Gis suñ jiitoo, day ñëw baare oto bi, bàyyi cortège Ousmane Sonko bi jàll. Gis suñu àggee ci cérémonie wala fu mu mënti doon, fu Ousmane Sonko war a mën a wàcc, war a mën a wax, bindee yi amul benn garde corps Barthélémy Dias boo ko jegee. Man garde corps Ousmane Sonko, amul benn garde corps ku ma xamul. Amul benn garde corps Ousmane Sonko. Mënoo ma doo ma indil benn photo wala benn vidéo bu garde corps Ousmane Sonko, garde corps Barthélémy Dias nekk à sa place. Loolu amul. Loolu c'est pas vrai. Loolu c'est archi faux. Au contraire ñun, waaw, bàyyi ma, au contraire ñun.
Waaw, daaneelal foofu.
Non, may ma, ñun au contraire ñun ñoo ji teraanga Barthélémy Dias, jàppale ko loo xam ne nii ay waajur mënuluñ ko boppam, ay mbokk mënuluñ ko boppam, ñu def ko. Ñoo ko fal maire, te li jàll nii xam nañu ñoo ko fal maire.
Waaw, d'accord.
Xaar maa gën ma may maa rek. Bi ñuy dem ñu koy convoqué moom au tribunal grande instance de Dakar. Damay leer foofu rek.
Nga daaneel foofu.
Waaw, damay leer fi Abdou Nguer wax rek. Man je suis témoin. Abdou Nguer bi ñëwul woon jour woo, Abdou Nguer ñëwul, te pourtant mi ngi rey nit ñi naan Barthélémy Dias, Barthélémy Dias. Pourtant bañ koy convoqué moom fa la nekkoon? Il était dans quel camp? Mi ngi nekkoon au camp du pouvoir. Barthélémy Toye Dias su doon Ousmane Sonko, keroog Macky Sall la koy jàpp. Keroog Macky Sall su nee teg tànkam tribunal, Barthélémy Dias du ñibbiwaat këram. Président Ousmane Sonko moo def déclaration. Abbas Fall mii tey ngay xas, Abbas Fall moo mobilisé Pastef Dakar. Keroog kër Barthélémy Dias 9h fa la mu fekk. Barthélémy Dias convocation ñu ngi ci biir 9h. Barthélémy Dias ñi mutu génn këram. Ñoom Khalifa Sall, ñoom Déthié Fall, ñoom Malick Gakou, ñoom ñëpp ñi ngi këram, 8h fa leen fekk. Ñun keroog Bart, xoolal, keroog Ousmane Sonko mi ngi fa ak ci presque midi, presque midi. Barthélémy Dias dana du génn këram, Ousmane Sonko ñëwul. Keroog président Ousmane Sonko, sacrifice yi mu def sont des sacrifices énormes. Moom fekkeewu ko, ñun nañ koy nettali.
Waaw, d'accord.
Baal ma wax la.
Waaw.
Keroog lu
Très rapidement tey ñu ñëwaat ci Abdou ci li mu doon wax.
pardon, maa ngi jóg. Keroog lu mës a am la Ousmane lañ def Ousmane Sonko. Mooy si kanamu otoom la Barthélémy Dias dane moom du dugg otoom, oto Ousmane Sonko lay dugg. Keroog président Ousmane Sonko si kanamu otoom la toog. Keroog commandant, xaw ma commandant la, xaw ma commissaire BIP, mais keroog balu fetal la jël, fetal à deux bouts de Ousmane Sonko, 2 mètres sax mutu ko, mu jàkkaarloo président Ousmane Sonko mi ngi toog ci kanam oto, mu dóor balu fetal si pare-brise keroog dafa toj. Keroog président bi muy génn xataa ñu ñëw ko doon téye. Baal ma àgg rek.
Waaw.
Si même jour.
Très rapidement, s'il te plaît.
ci même jour ci lañ doon, ci même jour ci lañ doon dóor ay gaz lacrymogène à bout portant Ousmane Sonko. Garde corps di Sila, keroog ci lañ ko dóor bal blanc ci bopp bi, bopp bi toj. Barke Seexul Xadim, loolu ñun dund nañ ko. Kon nag soo tey fii di défendre ay Barthélémy Dias, ñun démb ñoo doon défendre Barthélémy Dias.
D'accord. Alors
li ngay wax ni teguwul.
Merci beaucoup.
Bàyyil di wax naan Barthélémy Dias bi ñu jàppee garde corps, dégg naa nga wax ne ay yoon yoon, loolu c'est pas vrai, loolu dëgg.
Waaw, d'accord.
Barthélémy Dias bi ñu jàppee ay garde corps Ousmane Sonko, doomu ndeyam loon moo ko envoyé ay garde corps Ousmane Sonko, loolu ay garde corps pour Ousmane Sonko, pour sécurité Ousmane Sonko, loolu c'est pas vrai.
D'accord. Et s'il te plaît, déglu na la.
Loolu dëgg. Waaw, loolu amul.
Déglu na la.
Loolu ngay leer, loolu amul.
Waaw, déglu na la nag tey, s'il te plaît.
Loolu c'est pas vrai.
Bàyyi ko mu ñëw ci li nga xamante ni moom la doon wax.
Dafa wax loo xam ne Barki yonent Yàlla Muhammad.
Loolu amul. Loolu amul.
Booy bi nekkoon ci Ousmane Sonko, Man maa ngi ak photo bi sama téléphone bi ma yor kër ga.
Génne ko, génne ko.
Xaaral rek, suba ngay gis sa bopp ci internet bi.
Non, génne ko.
Man yàkkamtiwuma de.
Génne ko.
Xam nga lu tax?
Loolu c'est pas vrai.
Man da ngay toog fii seen te seen teraanga wax lu dul dëgg.
C'est pas vrai.
Man du ma la yàkkamti. Dama ne keroog boobu ba may nekk Rebeuss, procès Mame Mbaye Niang bi ñuy leewu Sonko di ko dugal ci tribunal bi, benn patriote duggul ci tribunal bi, garde corps Sonko sax ñëwul ci tribunal bi.
C'est pas vrai.
Booy bi doon garde Sonko bañ koy pompe à gaz, GIGN di ko takk sama, di ko yeew sama kanam, Khalifa Sall di ko defal intervention, maa ngi taxaw.
Ci garde corps Barth yi la bokk.
Kooku moo gën a jege Barth. Su may dem kër Barth, man mii kooku laay woo.
Waaw, doonu démb yi ñoo nekk ay xarit.
Dama ne su may dem kër Barth, kooku laay woo.
War nañ laa daw de. War nañ laa ragal de.
Tey pour bañ a publier photo.
War nañ laa ragal de.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Waaw.
Su ma la wonoon photo mu taxaw nga gis ko mook Sonko 0 mètre. Sonko koppati ba mu soloon sax keroog indaale wu ko, mooy bi ñu koy leewu di ko dugg ci fourgonnette bi, benn garde corps am ñëwul. Billaahi, ak moom fu mu nekkoon booba.
Su nekkoon Boobu yéen
Jour procès Mame Mbaye Niang, moom fan la ne woon? Merci. Kon yow lay wax, man damaa fekke Diop.
Barthélémy nag, Barthélémy.
Diop, bàyyi bi ngay wax, dama la déglu.
Yow soo ñëwee
Man xam naa li ngay wax du dëgg, xam naa li ngay wax du dëgg.
Dama ne yow su doon Barthélémy Dias su doon.
Li ngay wax du dëgg.
Yow soo ñëwee kër Parce que soo sañoon Macky Sall li nga Yow soo sañoon Macky Sall
Man xam naa li ngay wax du dëgg. Xam nga li ngay wax du dëgg. Man teewul déglu naa la de. Man xam naa li ngay wax du dëgg. Benn benn, dama ne pour bañ a publier photo waa ji, dama ne.
Doo ko génnee.
Keroog bi ko GIGN di monote, ñi ne woon tribunal fekkee nañ, ñi may déglu diñ koy monote sama kanam, te Ousmane Sonko taxoon, du Barth de.
Ñoom ñoo doon garde si Ousmane Sonko.
Dama ne loolu c'est pas vrai.
Parce que Sonko bi muy tribunal kenn.
Loolu c'est faux. Loolu c'est faux.
Déggu ma la.
Garde corps bi Barthélémy Dias mosu ñoo garde Ousmane Sonko, loolu c'est faux.
Dama ne Sonko bi muy ñëw tribunal, wax ma ko topp.
Loolu c'est archi faux. Loolu amul.
Léegi wax ma rek Sonko buñ ko leewoo dugal ko ci fourgonnette bi, na ma wax moo kana fa nekkoon.
Loolu kay ay fen la moom. Kay fen la. Loolu ay fen la moom, loolu c'est pas vrai.
Diop, yow mi yaay fen. Ousmane Sonko la garde booy Barth yooyu mu jàpp ñoo ko doon garde.
Pas de gros mots sur le plateau. Alors ñu wëyal waxtaan bi.
Yow tamit.
Muy li nga xamante ni yow yaa ngi koy wax sànq, muy kaawu Barthélémy Dias, ñu ngi doon ci kii boobu nga xamante ni lan moo tax teewul fi nga xamante ni moo di Assemblée nationale ba. Est-ce que mën nañu xaarandi Barth tamit daal di démissionner ngir des ci mairie?